Bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama ala sayidina wa maulana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, mbokk téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bii di Al Misbah TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di dellu si waat rek ci seen darsu Kifayatu Raghibin bu Cheikhul Hajj Malik radiallahu anhu, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar yi kilifa gi Haj Mansour Mbaye, waaye di nuyu Chérif Cheikh Ahmed Tidiane mi ñuy àndal ci xarala gi, waaye di nuyu téléspectateurs yi bàyyi xel émission bi yëpp, ñaan sunu kàddu yi fekk leen ci jàmm. Sunu darsu bi passé, ñi ngi taxawoon ci xasaisi nabi, maanaam jagle yi Yàlla defal yonent ci amoon lu ëpp ñeenti soxna ci lislaam, ak limité gim ñu limité ñun ñu bañ a weesu ñeent. Mu ne wa kaanati azziyaadatu min xasaisi nabi, nee na dolli lu ëpp ñeent lii jagle la woon ci yonent sallallahu alayhi wa sallam, lu ko Yàlla jagleel la moom dong. Gis nga, moom dong. Laa musharakata maahu li ahadin min al ummati fiihi, amul kenn ku am maqaama di bokk ak yonent bi cër boobu. Nekkal sëriñ, nekkal waliyu, nekkal xalifa, nekkal xutbu zaman, nekkal lu la neex, nañ la jiiñ boog lu la neex, mënoo fexe ba yegg ci cërub ñu may la lañ mayoon yonent ci lislaam, te mooy ngay denc lu ëpp juróomi, lu ëpp ñeenti jabar. Loolu cër yeggu ci, ku ko def rek ciy caaxaan nga nekk. Benn jullit nag, ab saxaaba sañu ko, nu ko ab jullit simple bu musta gis yonent di sañe. Imam Saawi nee na fal waawu laysat lil atfi wa ila lazima an yubaa jamcu tis'i. Mu ne waaw gi du waawu atif. Waaw, nee na waaw gi du atfu, waaw gi nu jàng sànq ci mathna wa thulaatha wa ruba. Nee na waaw googu du atfu de, parce que bu dee atfu la, nee na kon su boobaa takk juróom-ñeent day dagan, ndax boo ne mathna ñaar, wa thulaatha ak ñett, loolu mooy atf. Atf mooy nga ne ak, boo nee mathna ñaar, wa thulaatha ak ñett, loolu day nekk juróom, wa ruba ak ñeent, nee na su boobaa day nekk juróom-ñeent. Loolu la yenn borom xel yu muuru yi defee mbir mi ne waaw gi ñoom atf lañ ko def. Su ko defee mën nga ne ñaar ak ñett ak ñeent, te waxuñu dëgg, da nga naan ñaar ba ñett ba ñeent mu jeex. Dégg nga de? Wala bi maana aw, nee na waaw gi itam du maana wu aw, wa illaa su fekkee danga ko def aw, mu ne lazima, su boobaa day war anna man ixtaara thnatayni, ne ku xas tànn ñaar kon laa yajuusu an yantaxila ila thalathin, dootul mën a toxlu jëm ci ñett, wala ki tànn ñett aw arbain du mën a toxlu jëm ci ñeent, ndax yaa ne ko tànnal ñaar wala ñett wala ñeent. Xam nga boo ko defee atf mooy ñaar ak ñett ak ñeent. Soo ko defee aw nag mooy wala tànnal ñaar wala ñett wala ñeent. Mu ne déedéet, bu ko def maanaa aw de, ndax boo ko defee aw danga naan ko tànnal ñaar wala ñett wala ñeent. Yow loolu loo ciy déggee? Kon bu tànnee ñaar jeex na, ndax danga ne ko tànnal ñaar wala nga tànn ñett wala nga tànn ñeent. Loolu boo déggee wolof mooy benn nga mën a tànn ci ñett yooyu. Moo tax mu ne du maanaa aw it nag. Dëgg la, taxyiir la, mais da nga naan ñaar ba ñett ba ñeent mën nga ko tànn. Léegi nag yow yaay seet fu sa kàttan yem, fu sa mën-mën yem, nga yem fa incha allah. Dégg nga de? Nee na wax qaala Ibnu Juzari, nee na Ibnu Juzari nee na wa hiya ay hadihi al alfaaz macdulatun an acdaadin mukarraratin wa macna altakraari fiha alxitaabu li jamaacatin yajuusu li kulli waxidin minhum an yankixa ma araada min tilka al acdaad. Waaw, fa takarrarat al acdaadu bi takraari nnaasi. Waaw, wal maana in ka isnatayni aw thalathan aw arbaan. Nee na lim yi ñu ciy def nii, soo toppee ñenn ñi, wax nañ ko sànq ci suñu émission bële jàll, limite boobu boo ko toppee yow mën nga takk sax lu ëpp juróom-ñeent.
Am na ñu ne masna, xam nga lan la? Ñu ne masna mooy ñaar ñaar. Xam nga ñee sax dañ ne woon ñaar, mais ñoom dañ ne isnayni mooy ñaar. Mais boo nee masna, nee na masna mooy ñaar ñaar, loolu la siixa bi, loolu la. Loolu ci wàllu compter, boo dugalee sa xel mën ko dugal. Sulaasa ñu ne mooy ñett ñett. Waaw, ñaar ñaar ñaata la? Du ñeent. Ñett ñett ñaata la? Du juróom benn. Juróom benn ak ñeent du 10. Ñu ne rubaa mooy ñeent ñeent. Kon muy 18 jabar. Déggoon ngeen fii kilifa googu taxawoon naan mën naa takk 18 jabar. Na ma sëriñ bi jox ndigal rek, mi ngi nii toog, na wax rek ma takk 18 jabar. Déggin yu mel nii la, fii la ko jublu woon, ndax ñoom dañuy gëm ne masna mooy ñaar ñaar, sulaasa ñett ñett, rubaa ñeent ñeent, muy 18. Na ma sëriñ bi wax rek. Lu tax may xaar sëriñ bi jox ko ci ndigal? Léegi mooy bu ëllëgee buñ koy duma, duma waale sëriñ bi. Léegi moom du dem defi ko rek. Bu dee dëgg la, gëm na ne loolu la Yàlla wax, lu mu ci tàggu sëriñ bi? Li ma wér mooy bi muy takk awam tàgguwul sëriñ bi, laaju ko ndax ma takk, daa ñëw ne ko damay takk. Waaw, léegi bu demee ba bëgg dugg 18 jabar, na dem takk ko, te billaahi du leen mënal dara, maa la ko wax, wallahi du leen mënal dara. Ku takk lu ëpp ñeenti jabar doo leen jox seen àq, maa la ko wax, ndax ci mooy Yàlla nga nekk, te ku mooy Yàlla, Yàlla dindi garantie bi desoon ci yow. Ñi ko weesu ñëpp turu jëkkër ak turu jabar dong fa nekk, waaye mënatuñ woon dara ci jigéen ñi, même bu dee seen wërsëg yeggoon na fa, amuñu kàttanu jox leen seen àq ñoom ñëpp. Am na ñoo xam ne sax duñu la teg bët, duñ ko teg bët. Loolu moom man dama koo gis, man jigéen na toog ak man wax ma ko, am jëkkër joo xam ne day toog day ëpp sax at, moom daal lenn lay xamee ne mi ngi dund, rebetaay bi, ravitaillement moom nee na bu weer bi dee rek oto bi la ñuy gaare, kilifa gi moo leen yónni, ñu ñëw wàcc ravitaillement bi ba mu doy nag, waaye moom du ko teg bët. Kooku lan lay doy jabar ji? Jabar joo xam ne doo ko teg bët yow, daanaka doo fa sax jaar, mën naa am sax bëggatoo ko, doo ko bàyyi mu dem. Mais déedéet, turu maa ngeeg, parce que sa wërsëg yegg na fa. Waaw, loolu ay caaxaan la, caaxaan la. Moo tax nee na wa bi kalaami taarifu anna siyaxa althalatha laysat ala zahiriha. Wallahi nee na du li ngay gis ci biti moom la ñu namm ci chiffre bi, naan ñaar ñaar, ñett ñett, ñeent ñeent. Waaw. Wa qawlu man jacala alwaawa bi maana aw litaxyiri kalbagawi abyanu indi. Waaw. Walaw lam yakun fi dalika illa musharakatu nabi sallallahu alayhi wa sallam fi ma xussa bihi la kafa ayban. Nee na ñi nga xam ne waaw gi dañ ko bëgg a def waaw aw li taxyir, maanaam wala nga tànn ñaar, wala nga tànn ñett, wala nga tànn ñeent, su boobaa day mel ni dañ bëgg a bokk ak yonent li ko Yàlla jagleel, jéem a bokk ak yonent li ko Yàlla jagleel. Nee na bokk na ci xillatal adabi. Waaw, nee na takk lu ëpp ñeenti jabar, loolu ñàkk teggin la, ñàkk teggin la. Wa qillatal adabi aw wa qillata adabin. Ma samicna ahadan min alsaxaabati faala dalika fi xayaatihi wala bacda manaamihi. Mu ne mësuñoo dégg benn saxaaba bu takk lu ëpp ñeenti jabar bi yonent di dund, même ginnaaw bi yonent faatoo, benn saxaaba musu ko def. Kenn defu ko ginnaaw bi mu nelawee, kenn defu ko woon bi muy dund. Ñi ko defoon te lislaam tereegu ko, organiser guñ ko woon, bi mu ñëwee dana leen na ku nekk tànn ci ñeent ñi nga am, ñi ci des nga bàyyi. Te ñooñ dañ leen doon tànn parce que buur bi ñëwoon di tuub si yoroon 10 jabar, mu nga buur moom buur la rek. Waaw, yonent ne ko tànn ci ñeent ñi nga bëgg, ñi ci des nga yeewi leen, parce que l'islam bii nga bëgg dugg kenn du ci yor lu ëpp juróomi jabar. Buur bi tànn ci ñeent ñum jublu, ñi ci des mu libéré leen ñu dem. Xanaa loolu kay aay bu lëndëmoon sax lii leeral na ko. Waaw, dégg nga de. Maa annahu taraka sallallahu alayhi wa sallam ulufan min alsahabati radiyallahu anhum Mu ne te xamal ne yonent nag bàyyi na ay junni junni saxaaba bi muy génn àddina. Lu ëpp 100 000 saxaaba yonent bàyyi na ko fi bi muy génn àddina. Kenn musu cee takk ñeenti jabar, ñeenti soxna. Lu ëpp ñeenti soxna kenn musu ko cee takk. Waaw, yonent bàyyi lu ëpp 100 000 saxaaba ci kaw suuf, kenn ci ñoom mësul def lii. Benn waay fëlee fee rek di ko def naan la mën na koo lay ci diine, te saxaaba yi dàq koo jàng, gën koo dégg, xam réalité yi yonent doon dund sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne daal boo seetee, kaana naasu al yawma laa yuxarrimuuna illa ma xarama al muluk. Mu ne daal mbir mi boo ko seetee ba ci digg bi, léegi nit ñi dafa mel ni dootuñu araamal lu dul lu buur bi araamal. Lu président ne lii kenn du ko fi def moom duñ ko def, waaye lu Yàlla di tere dong kenn mën leen koo tere def. Te loolu am na. Am na fii ñuy mbubboo diine ñoo xam ne ay kilifa lañ leen tuddee ci diine ci. Nitu àddina dong lañ ragal, ak ñoo ñeme Yàlla, waaye ak ñoo ragal alkaati. Ndax man gis naa ci ñoo xam ne dañu naan la ñoom lépp lu nguur gi di tere duñ ko def, mais yow miy woote ci Yàlla loo leen tere duñ ko bàyyi. Loolu ñeme Yàlla la, ragal alkaati. Ndax buur bi alkaati la yore, bu diglee boo bañee day ñëw ne la nuus jàpp dugal ci kaso bi. Moo tax bëri na ci ñoo xam ne ñeme wu ñoo wuuteeg buur, waaye ñeme nañoo wuuteeg nitu Yàlla nag. Yow koo xam ne lu nitu Yàlla wax nga weddi ko teg ko fële, te lu buur bi wax nga ne pat, même bu dul dëgg nga noppi ci na ah Yàlla ko fi teg. Fii kan la fi Yàlla tegul? Wax leen ma ko. Yàlla moo ko fi teg. Waaw, kan la fi Yàlla tegul? Ñun ko ñu fi indi Iblis. Wax jooju nañ ko seetaat waay. Kan la Yàlla tegul fa mu ne? Ñépp. Waaye comme xam nga ne kooku am nay alkaati nga di ko daw, te heure boo xëyee dal ci kaw sëriñ si, du ma wax sax sëriñ, dal ci kaw nitu Yàlla, dugg ci biiram yàq ko lu la neex, te ñeme woo ŋaang sa làmmiñ wii tudd ci président de la république. Am nañu ko sañul, te montant aw làmmiñ wu rëy lan yor ci diine nag. Ne la xoola, doo leen mës a dégg ñu wax lu jëm ci président de la république. Te bés bu Yàlla sàkk ñu gis président di def ay njombe yoo xam ne ci diine di ak ci doxalinu àddina, waaye nee nañ Yàllaa ko fi teg. Nitu Yàlla bu ñuy yab nag danañ dugg ci yow, waxal la, fenal la, sosal la, wax ci lu leen neex. Kon ñooñu Yàlla tegu leen fi. Loolu ab naafeq dëgg dëgg moo koy def. Koo gis mu ragal nguur, ñeme nitu Yàlla, ab naafeq la, du jullit. Te loolu nag dafa bare léegi ci diine ji torop. Waaye ma xam ne li ñu mën a wax ci système bii nga xam ne moo yàq suñu diine ji, kenn xamul nu mu toll. Nga ne ko fa kub nekk ci nitu Yàlla yi di ngaf-ngafi di yàq seen der yi rek. Koo gis muy xeex lu baax rek nga jóg dal ci kawam. Yàlla nañu Yàlla yërëm daal. Laa ma xarama Allahu tabaraka wa taala wa rasuluhu, nee na waaye xaraamalatuñu la Yàlla xaraamal akub yonentaam sallallahu alayhi wa sallam. Wa yasduqu alayhim qawluhu tabaraka wa taala, nee na dëggal nañu waxu Yàlla ja la Yàlla waxoon ne wala yuxarrimuuna ma xarama Allahu wa rasuluhu wala yadiinuuna diina alxaq. Yàlla nee na am na ci yéen ñoo xam ne du ñu xaraamal mukk lu Yàlla akub yonentam araamal, du ñu diine woo mukk diine dëgg ji, diine nguur rek, diine nguur rek. Moo tax loo gis ci ñooñu, système bu ñëw, président bu ñëw, ñu ànd ak yow di la xalamal ba nga dee, ñu jëlaat ñeneen ñëw. Xamuloo ne système bu ñëw ami imaamam ak sëriñam. Bépp président nag bu ñëw ami imaamam ak sëriñam, ñu koy tracé lu mu bëgg ci diine ji mu di ko def. Loolu fu ñu ko teg? Parce que xam nañ ne buur bi yor na kaso, waa xamuñ ne Yàlla yor na safara. Léegi nga ragal ku la dugal kaso ba tax ne yow yenn yi doo ci wax, parce que da ngay bañ buur jàpp la dugal kaso. Ba pare ngay def Yàlla lu la mën a dugal safara ëllëg. Mooy yow gëmoo ne safara am na, da ngaa naafeq, mais gëmoo ko. Ñi nga gëmee kaso bii ci àddina, nga xam ne leer na la ne yenn wax yi boo ko waxee léegi te ñu ne président jël si la sa jàkk, mbaa ñu jël si la sa kër ga nga nekk dugal la kaso. Nga gëm ne loolu dëgg la, boo ko gëmee woon safara doo nangu mukk kuy safaane diine Yàlla ji nga noppi ci. Xel xalaatu ko. Kon loolu màndarga naafeq la. Nee na wa xilaafu Daawuda Zahiri nag laa yultafatu ilayhi. Nee na Daawuda Zahiri mi nga xam ne moo théorie nit ñi takk ay juróomi jabar, Parce que diine mi ngi koy tere te am na ñu koy def, teg ko ci sañ-sañ rek, te xam na ne Yàlla da ko araamal, waaye li gouvernement bi di tere duñ ko def ñoom. Nee na Daawuda Zahiri mi leen inspiré loolu ba indi xalaat bi, mu ne kooku ay waxam kenn du ko classé. Daawuda Zahiri nee na waxam kenn du ko jël, dañ koy sànni, bokkul ci li ñuy déglu, parce que amul xel, amul xam-xam te ragalul Yàlla, xalaatam la joxe. Dégg nga de, wa hadihi al masalatu ay nikaahu akthara min arbain. Nee na masala bii ñuy waxtaane nag, nga xam ne mooy takk lu ëpp ñeenti jabar, min masaili sitti allati yajtamiu fiha annasabu walxaddu. Nee na dafa bokk ci juróom benni masala yi nga xam ne fu mu dugg fu nekk dafay war ñu askane la doom ju fa juddu, ñu askane la ko ne la yaa ko moom, ba pare ñu teg la xadd. Xadd mooy dañ lay gëtën. Gëtën mooy dañ lay caw yaru yoon mbaa ñu rendi la. Waaw, l'islam am na àtte rey, am na yoo xam ne dinañ ci ñëw léegi. Boo ko defee xadd la ñuy teg sa kaw, maanaam àtte rey, peine de mort lañ lay def, dañ lay effacer ci kaw suuf. Ba pare doom ji ci juddoo dañ naan la sa doom la, yow yaa ko moom, yow lañ koy askane. Mu ne takk lu ëpp ñeenti jabar nag dafa bokk ci masala yi nga xam ne day waral ñaar, day waral xadd, ba pare day waral ñu doom ji ci juddu ñu ne la yaa ko moom. Juróom benni masala yooyu dina ñëw léegi lim ko insha allahu taala. Al ula, bi njëkk ci juróom benni masala yii mu lay wax, mabtuutatun, mooy fasem batt. Fasem batt maanaam ku fase jigéen fase mu dog. Fase mu dog xam nga mooy lan? Nga fase jigéen ci façon boo xam ne mënatoo ko takk lu dul mu am beneen jëkkër. Waaw, mooy baada zawji. Jigéen am na noo koy fase, dootoo ko takkati lu dul beneen jëkkër ay sëy ak moom ba pare nga door koo takkaat. Waxuñu keneen takk ko kese kese de, bu ko takkee kese te sëyul ak moom sax doo ko mën a takkaat. Comme ni ko ñoom, ay waay góor ga ca Ndar, nu mu tuddati, Alaaji Golbert Diagne ak Mansour Mbay la xaw ma, xaritam ba, ba mu fasee jabar ji ñetti yoon, ñu ne ko pour nga jëlaat ko nag foog nga def baada zawji. Maanaam baada zawji mooy ginnaaw bu amaatee jëkkër, moom mu dem tuddee ko baara yëgoo. C'est-à-dire gisante xarit bi ko ne ko comme bàyyi naa ko léegi, yow da nga koy takkaat, mais soo ko takkee ba pare après da nga koy fase, soo ko fasee pour man ma mën ko takkaat. Comme xaritam la, mu complot ak moom pour mu defal ko loolu. Mu ne ko waaye nag boo takkee bul fanaan de. Waaw, boo takkee moom boo demee rek ba ñu takk, bu ngoonee mën nga dem ba ngeen reer ba pare rek nga dem ñibbi. Léegi yow après nag boo fasee man loolu dina tax ma mën koo takkaat. Te xamuloo ne même ci sharia boo complot sa xarit nga fase sa jabar ñett, nga buggaat, nga ne ko takk ko pour bu ko bàyyee nga jëlaat ko, mais bu fa tëdd mu dem takk ko ba pare jotu la sëy ak moom, parce que yow la ko bëgg a daganalal rek, yow doo ko mën a takkaat moom tant que consommé wul mariage bi, yow doo ko jëlaat. Waaw, galgal boobu la sharia teg, parce que bu ko tegul woon, ku am sa jabar ñetti yoon rek sa xarit day ñëw ne takk naa ko, bañ na wax mu ne bàyyi naa ko. Déedéet, dañ naan la foog mu consommé mariage, bu sëyul ak moom kenn du bàyyi sëy bi. Te damay ragal nag bu xasee sëy ak moom nga ñàkk jabar. Waaw, ndax nag bi Alaaji Mansour demee ñu takkal ko ndaw si, mu reer ba pare toog rek fas yéene fanaan lëwal deuxième troisième jeex, xaaju guddi góor gi gisul xarit ba ñëw, mu defee ne ma nga fa, mu dem fekk ka fa mu nekk, ne ko yow looy xaar, doo jóg ñibbi? Waaw, ku takk jabaram ñëw di fanaan si nga ne ko jógal ñibbi, mu ne ko loolu la ñu waxante woon, c'est-à-dire comme takk nga, reer nga, naan nga ataay, jógal nga ñibbi, jógal nga ñibbi. Mu ne ko ñibbiwuma. C'est-à-dire moom it war na lam buggoon mooy nañ takk ba mu pare rek ba mu wax ma wax yi ñibbi, du ma ko def. Kon fasem batta mooy nga takk jabar joo nga fase jabar joo xam ne pour nga jëlaat ko foog mu am beneen jëkkër. Kon juróom benni masala yi boobu benn la ci. Takk juróomeelu jabar ci la bokk. Takk sab jigéen boo xam ne mënoo koo denc, moo xam ne ngeen bokk ndey wala baay wala ngeen bokk nàmp, ci la bokk. Takk as gor, as gor ba pare ñu ne la jaam la, nga jënd ko ne da nga koo takk te fekk yoo Du jaam, gor pur la. Wala nga jël koo xam ne da nga woote ne yaaka moom te moomoo ko, mbaa nga këf jigéen sëy ak moom, jàpp ne ab jaam la boo këf sëy ak moom. Yii mooy masala yi nga xam ne dama bëgg buñ ñëwaatee ñu leeral ko, moo tax ma cité poñ yooyu noonu rek. Suñu émission prochaine incha Allah ñu leeral ko. Jaajëfal Chérif Cheikh Ahmad Tidiane mi nekkoon ci xarala gi. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
بيت الولايات مفتاح